Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi, nuy naa leen, ziyaar naa leen. Habiba Balde moo ñëwaat tey tamit, macha Allah, ak beneen plat bu yomb, bu neex, bu neexa togg moomit, bu facile, recette bu facile, macha Allah. Tey dañuy togg suñu omelette aux légumes avec fromage, incha Allah. Suñu légumes yaa ngi noonu, frais na, dagg nañ ko, frais na, sakkan na, macha Allah. Léegi dama dagg sama poivron bu vert ak bu rouge ak bu jaune, dagg benn soble bu yem, dagg pombiteer bu yem moomi tamit. Waaw, tomate tamit dañoo dagg yenn rondel, yenn ñu def ko tranché yu sew, def fromage La Vache qui rit. Ku am tamit fromage gruyère mën nga jël boobu, ku ko buggul tamit ba tey mën nga ko omelette. Am poobar. Léegi nen yaa ngi noonu, toj naa nen yi, mu ngi noonu, macha Allah. Léegi daal damay ñëw kii, léegi dama leen di woon sama nokkos bi, moom laa ciy jël rek def ko ci togg bi. Waaw, duma fi nekk di tracé ay kii, kaani salade ak yooyu, ay oignon, kii yëpp am na ci nokkos bi, incha Allah. Ay laaj ak yëpp am na ci nokkos bi, poobar lépp am na ci. Léegi pombiteer bi dama koy baxal noonu, wala ma, waaw, dama koy baxal. Léegi ku bëgg tay sa pombiteer mën nga ko tey, l'essentiel na ñor rek pour togg bi mën a gaaw. Waaw, ndax moom mooy gën a jël temps fu mu ne nii. Léegi moom daal bu ñoree rek, waaw, togg bi day gën a gaaw. Léegi pombiteer bi moom lay ñëw baxal, teg naa ko. Waaw, léegi bu si kanamee ñëw xool. Waaw, léegi pombiteer baa ngi nii, ñor na. Waaw, nii laa ko bëggee woon, ñor na ñorin bu yem, tasul te dëgërul tamit, ndox bu yem laa ci def. Après ma kii ko. Léegi sote naa sama diwlin, diwlin bi tàng na, sote naa soble si. Léegi sote naa soble si. Léegi dama koy yëngal, daal di ko tëj, bàyyi ko ba ci kanam. Après ma ñëw daal di sote samay poivron, incha Allah. Waaw, gis nga léegi xaw na doore. Waaw, deena soble si, deena, xaw na doore. Léegi mën naa sote sama légume mi, incha Allah. Léegi damay sote poivron bu vert, bu jaune bi ak bu rouge bi. Ma daal ci sote tamit samay tomate dagg yu sew yi, moom laa ci sote noonu, incha Allah. Léegi dama koy yëngal, après daal di ko tëj, bàyyi ko ba ci kanam, vapeur bi def ay affaire am daal, mu ñor tuuti, ñorin bu yem rek, mu bañ a ñor ba dee dee yu metti yooyu noonu daal. Ndax yi nii légumes yëpp mën nga ko lekk saa nga togg ko, mën nga ko lekk sans togg ko, waaye comme omelette lañ wax rek u légume, foog ñu may ko benn kii boobu, temps boobu mu xaw a dee tuuti. Waaye léegi tëj naa ko, ñëwaat naa xool, gis nga xaw na dee bu baax. Léegi so pombiteer bi moom laa ci sotewaat, mooy bi ma baxaloon sànq. Comme ne nii moom ñor na ba pare, dama koy sote noonu rek ci diwlin bi moom ak kii yi daal, ñu mën a ànd noonu, macha Allah, génne couleur yu rafet yooyu noonu, yu sell yooyu, neex, bari ay vitamine, macha Allah. Poivron yu rouge yi nii wala yu jaune yak yu kii daal, dañoo bari ay vitamine, dañoo bari ay vitamine, macha Allah. Waaw, cher na mais baax na daal, baax na ci yaram lool. Léegi damay bati kii bi, nen baa ngi noonu, dama koy bati. Après moom itamit ma def lu ciy dem, bu ko defee daal ñu continuer omelette bi gaaw. Togg bu gaaw lay nekk. Def ci poobar, daal di ko yëngal daal. Waaw, dangay jël nen bi, man nen bi dama ka kii, dama def cinq nen, def tuuti kii légume, ndax ñu mën a tolloo, parce que pomme nen bi ak légumes yi bu ñu ëppantee rek, kii bi du neex, omelette bi du neex. Foog mu yem, ñu tolloo, foog ñu tolloo rek. Léegi def naa ci poobar. Léegi dama ciy def sama nokkos comme li ma leen ko limale sànk. Nokkos bi am na lépp, macha Allah, benn kuddu rek laa ciy def. Waaw, léegi no fii tamit sa légume yi tamit day am nokkos. Waaw, bu la neexee day am nokkos boobu tamit da ciy neex, macha Allah. Léegi def naa tuuti masi, tuuti masi. Léegi dama koy mélanger noonu ba après ma daal di ko Ma daal di xool sama légumes yi fu ñu toll. Après ma daal di def kii bi, nen bi, incha Allah, continuer liggéey bi. Waaw, togg bu gaaw la, comme ni ma ko waxee, 10 minutes ba 5 minutes. Ku gaaw daal, togg gaaw gaaw daal, mën na ko togg ci 10 minutes, nga xam ne nga pare. Waaw, sa ndékki pare wala sa reer pare. Fii lii daal, bu la neexee moom keesa mën nga ko lekk sa nga boole ko ak dara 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 dara, te dangay am kii say vitamines yi nga soxla yépp, macha Allah. Léegi gis ngeen kii veggies yaa ngi ni ñor na. Léegi daal dama ci ñëw def kii bi rek, waaye avant loolu dama koy tracer, dama koy kii noonu ranger mu plat noonu. Bu ko defee ma am sama plat bi ma soxla ci moom, incha Allah. Léegi dama ñëw def nen bi, incha Allah. Bismillah, damay def nen bi. Ma defee nen bi ba pare, waaw kay, nen baa ngi noonu, ma koy sotti. Léegi sotti naa nen bi, damay gën a wàññi gaz bi, damay gën a wàññi gaz bi, sinon tamit mën na ko lakk, te bu ko lakkee mooy loolu. Te lii xam nga doo fi nekk di ko tourner tourner waat, doo ko tourner, danga koy bàyyi noonu mu kii, mu ñoral boppam noonu ci kii bi. Léegi dama koy tëj, bàyyi ko ba ci kanam, ma ñëw xoolaat ba xam. Waaw kay, léegi nag mu ngi noonu, macha Allah, ñor na. Tuute ci des, tuuti rek moo ci des. Léegi dama ciy def tamaati rondel yi ma dagg sànk, gën ko rafetal, gën ko may frais rek, gën ko may jëmm. Waaw, macha Allah. Léegi noonu lay def nii, daal di ci def samay tomaat. Waaw kay, mu ngi noonu, dama ko ciy def noonu, macha Allah. Bu la neexee tamit mën nga ko ci bañ a def. Waaw, léegi jël naa kii, damay râper sama fromage. Fromage bi lay râper noonu, moom lay gratter, dama koy gratter côté yëpp. Waaw, côté bu la neexee dangay def fromage bu bari, bu dee ku bëgg fromage bu bari, sinon nga def yu yem rek. Waaw, ku bëggul fromage tamit ba tey mën nga ko omelette, du def dara, te ba tey sa togg dina neex. Léegi tëj naa ko, bàyyi naa ko ba ci kanam. Léegi mu ngi noonu, ñor na. Gis ngeen fromage bi num tasee ci biir, tas na, seey na, affaire bi ñor na, macha Allah. Léegi dama koy ñëw yàq, incha Allah. Dama koy ñëw yàq noonu, ñor na xëm, ma ñëw wàcce ko sama assiette. Léegi mbokk yi, suñu plat baa ngi ni pare na. Yàq naa ko, def naa ko sama assiette. Gis ngeen nu mu rafetee, bari ay couleur, bari ay vitamine, sell na, neex na, yomb na, yomb na togg. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, di leen ñaan ngeen abonné ci seen bi, partager ci seeni xarit yëpp, seeni ànd jàmm yëpp. Waaw, ku am ay mbokk, ba ñëpp daal jot ci, ba ñëpp jot ci, macha Allah. Waaw, dinañ ñëwaat ci ay plat yu bare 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 bari. Plat bu mel ni toggoon naa ko, mu ngi ci kaw, xam naa dinaa ko bàyyi ci kaw. Ko defee ku bëgg seetaan boobu tamit, boo paree bii nii mën nga ko seetaan. Ba tey benn kii moom tamit omelette la au fromage, omelette la au légume. Waaw, avec fromage moom tamit, fromage gruyère. Ci beneen version laa ko togg moom it. Moo version boobu ak bii nii dañoo wute, dañoo wute. Waaw, waaye moom tamit omelette bu neex a neex la, te recette bi facile na, yomb na moom tamit togg comme bii nu mu yombee nii, moom tamit noonu la yombee te gaaw, macha Allah. Dinaa ko bàyyi ci kaw seen bi noonu, après ku ko bëgg a seetaan, incha Allah, mën nga ko seetaan. Maa leen di jaajëfal yéen yépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.